Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baal xaq, di leen baal, di ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Khalifa, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, te naa li mu naan lislaam yépp màggale ko, ànd ko njabootu Sëriñ Tuubaa bi ak mbooleem kilifa diine yi ak mbooleem jullit yi. Di jaajëfal kilifa bu baax bu tedd gi nga xam ne moo yeewi ko léegi, di Cheikh Abdoul Bachir Mbacké moom Cheikh Abdoul Khadir, ñaanal ko Yàlla yàggal ko, wéral ko. Nuyu mbokki Njaañ yépp, di jël nuyoo bu sell bu tedd di ko teg ci loxo Serigne Mor Diagne, mu jàllale na ko ci kilifa yi nga xam ne ñoom la seqal dëkk bi yépp, ñu di ay way juróom ak ñu di ay bokkam ak bokki dëkkandoo yeeg ñu bàyyi ko ci béréb yu fasantikoo ñëw fekk si jataay bi. Di sant Yàlla Borom bi subhanahu wa taala mi nu may nu àndandoo bokk yi dëkk bi dund bis bi ci Alquran ak xasaayid, waaye it teeru fi ay gan ñu sell ñu tedd ñoo xam ne fu nu teg seen tànk rek xéewlu Yàlla dotti ko fa. Bëgg a waxtaane nub sax as lëf ci dundu Serigne Touba, mu nekk ab yóbbal, nekk sunu musaahama, sunu participation ci bis bi ci wàllu wi ñu féete, ndax bis bi moom dañu ko ànd ak Serigne Mor te fas yéene di ko ànd ak moom ci biir ak ci biti, ndax taxawaayam ak meloom. Maa ngi jaajëfal jëwriñ ak waa Jaalibatul Maraaxib, Yàlla Yàlla fay leen. Maam Thiat, noo ngi lay sant yow it ak ñi naatal ñëpp te bëccëg ba léegi coono yi ak dalal gi mi ngi am. Kon cuun noo ngi lay jaajëfal bu baax, ndax yow defe naa kuy yëngu ci xasaayid yi wala muy waxtaane sëriñ bi, bu ñëwee ci dëkk bi sa gan la. Sëriñ Tuubaa mi tax nu daje nag moo di koo xam ne kenn mës la dégg am kemam, nopp mës la dégg ku mel ni moom, bët mësu koo gis. Adduna ci boppam moo xat ci ëndeet ku mel ni moom. Bu fekkoon ne adduna dafa giñ ne danaa indi ku mel ni Sëñ Tuubaa, adduna lay kafaara ci xam ne ku mel ni Sëñ Tuubaa du ñëw. Loolu wàllu Yàlla bu baax borom cër bu rëy ba Cheikh Saadul Abi waxoon na ko, waxoon ne xalafa zamanu la yatiyanna bi mithli xalifat yaminu ko yaa zamanu fa kaffiri. Bu dee giñ nga ne da nga indi ku mel ni Sëñ Tuubaa, mën ngaa kafaara, ndax ku mel ni Sëñ Tuubaa mu mënatul am. Di koo xam ne jariñ mbindeef yi rek mooy jikkoom. Cheikhun tajarrada lil ulya fa daydanuhu naful wara fi bawaadihi wa amsar. Mooy ki nga xam ne moo jël dundam yépp jeexal ko ci luy gërëmloo Yàlla ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo gental ay këram, tàggoo ki njabootam ngir lan? Tagg Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Te nee na tagg wu mu lakk ba jëme ko ci Rasulullahi, tagg woowu nekk tagg wu gàtt te bëgg la koo tagg tagg wu jot. Sëriñ Tuubaa moom nga xam ne moo di al munqidul bashir, Mooy ki nga xam ne faridun wahid fi taarix al insaniya wa taarix al islamiya. Histoire mosul nekk ci ku mel ni Sëñ Tuubaa, du histoire l'islam, du li ñu tuddee humanité, dama insaniya. Kon ku beru la koo xam ne sunu borom daf koo def mu yërmande ci kaw suuf. Yërmande jooju nag, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko sunu borom yónnee, da ne ko: wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dama laa yónni ngay yërmande ci kaw suuf ñeel jaam ñépp. Yërmande jooju la Sëriñ Tuubaa doon ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Am na bis ci njaareem, benn naar buy tagg Sëriñ Tuubaa, di ko tagg ba yàgg mu ne ko: yow lu tax sax nekkuloo ab yonent? Jibril di ñëw fi yow di la wax yu dama lam takun nabiyyan yuuhaa. Sëñ bi ne ko: ëpp nga, ëpp nga. Naar bi noppi. Sëñ bi nee na bi mu jullee fajar, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ko: neel naar bi na eggale li mu doon di wax ci yow Xaadimu Rasuul. Naar ba di wéyal tagg yi ci Sëñ Tuubaa ba yàgg na ko: alam takun rahmatan lil xalqi arsalaha rabbul anaami fa amma bayna aqtaar. Mooy yow ndake xanaa doo daggitu yërmande bu Yàlla wàccee ci kaw suuf nga def jamono jëpp. Kon Sëñ Tuubaa yërmande Yàlla la ci kaw suuf. Moo di koo xam ne it bu gërëmee Yàlla gërëm, ku am ngërëmam am ngërëmul Yàlla. Bu nit ñi gërëmee te gërëmul amul solo. Moo tax am na ci mag ñi ku ñu wax Sëñ Ahmadu Jaw Paxa, sultaanul aarifiin wa maghribatul xaarifin, bi mu ñëwee ci Sëñ Tuubaa da ne ko: ataytuka yaa qutbal wara mutaghayyiba min al ahli wal awtaani ghayraka nasiya. Ñëw naa fi yow woon ginnaaw kër ya ak njaboot ya ak doom ya ak dëkkaale ya ak dëkkandoo ya. Fàtte naa képp ku dul yow Sëñ Tuubaa, fàtte naa ñëpp, bëggatuma dara, yow rek laa dëgmal. Daal di ne faalewu ma nit ñi, wala su ubaali bil baraaya jamiahum ida gadibu wallahi in kunta radiya. Nit ñi daal bu ñu faalewu ma mbindeef yépp, bu fekkee ne ñëpp mer nañ, yow Sëñ Tuubaa nga gërëm, man loolu doy na ma sëkk. Kon ngërëmul sëriñ bi ku ko am, am ngërëmul Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu ñu ko dee waajalal bis nag boo xam ne dafay bis bu nekk ci sunu kanam, di 18 fan ci weeru safar, Sëñ Moor tànn bis bii ngir gàttandoo ko bis boobule di ci sant Sëriñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa digle woon na ngeen ma santale Yàlla, te sant Sëñ Tuubaa mooy sant Yàlla. Dañuy wax ne ki dàq sant mooy ki dàq sant. Jaam bi santul ki Yàlla jaarale xéewal bi ci moom. Kon bis la boo xam lañu man ak la ñu am. Alxuraan bi amoon na liñ bëgg kenn.
Ñu soupçonné ko, jàppal ko een, teg ko ay tuuma yu ne gañ, waaye moom dafa doyloo Yàlla. La mu waxoon rek: lastu axaafu durra xalqin ba'dama fawaltu amriya ila rabbi sama. Bi ma wéeroo ci Yàlla, jox Yàlla sama bopp, dootuma lagal lor yu bàyyi ko ci mbindeef jëm si ci man. Waaye ku xool keroog bi muy tàggatoo ci Mbàkke Bari gii nga xam ne boo jaaree nii léegi jël yoon wi mën a dem, njabootam gépp wër ko, taalibeem yépp wër ko, mu bàyyi fa ñépp ne xarajtu yawma sabti saamina achar li xidmatil muxtaari fii shahri safar. Génn naa 18 fan. Lan moo ma tax a génn? Liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Génnal googu mu génn, boo doxee fii ci diggante bi soriwul, am na fu tudd Jeewal. Yoor yoor bi murit di daaneel seeni nag, xaside yi di riir, àdduna bépp di yëngu. Waxtu woowu yoor yoor boobu Sëñ Tuubaa ngi doon jàmmaarloo ci atum 1895 ñaari noon, kii tudd Iblis, kii di nasaraan bi. Combat la boo xam ne bu doon ne sëñ bi daa jàmmaarloo nasaraanu kese bi rek mu doy, bu doon ne sëñ bi daa jàmmaarloo Iblis rek mu doy, na ku ci nekk mat na mbër, waaye ñaari mbër yépp a songandoo Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa du daan gat tappi, du daan jël bu réer jaget fàtt ku masa daan say onk ba léegi noppi woo tubaab baa ngi onk te delagul, Iblis daw na di yooxu ba taw. Genn yor yor boobu ci la am victoire boo xam ne sëñ Moussa Ka nee na bu ko neexoon du dem ci géej gi, day wàññiku, ndax fa mu fanaanoon te Jeewal la ko Yàlla may li bëggoon yépp. Ma son naa fanaan Jeewal ba muy dem ca jay Chachine, ñu woon ko fa mbooleem lay xaloo xew ba dem Tuuba, ne mënoon naa wàññi koo foofa, waaye kon du am mayam yii mu am boole jaloore sëñ Tuuba. Moo wax sëñ Abdul Karim Touré, kenn la ci magi Sëriñ Tuuba yi. Sëñ Tuuba moo ne ko: kaay ma nettali leen li ma taxoon a dem ci géej gi. Sëñ Abdou Karim Touré nee na ma ñëw toog ci sëriñ bi, mu tàmbali wax ak man, ma dégg am riir, mu ne ma génnal xool lu mu. Nee na ma génn, ne ko Cheikh Ibrahima Fall waaw bu muy dégg, mu ne ma ne ko na ñëw, te ñëw moom dong. Cheikh Ibrahima Fall ñëw, Sëñ Tuubaa ne ko da maa fekk may nett Abdou Karim li ma taxoon a dem ci géej gi. Cheikh Ibrahima Fall ne ko am Mbàkke, loolu ñëpp ko war a xam, li la taxoon a dem ci géej gi ñëpp ko waroon a xam. Mu ne ko xanaa teggil leen seen isaabu adduna ak alaxira, loolu rek ma taxoon ci géej. Kon tegal ko nag dem gii wolof nasaraanu te kon billaahi ñëpp dem nii daal. Xoolal la tamit ngir booba doomi soxna yaa ngay li fi xewal bu doon sëñ bi ko mosul xew. Waaye ba mu gañaayoo génne Mbàkke Bari ñëw Jeewal, moo raw gaynde guy bëngee. Loolu Cheikh Ibrahima Ibrahima Masxari jàngale, wax ko ne ko génn nga gaaw 18 fan ci weeru safar ci Mbàkke Bari, waaye it ba ngay ñëw Jeewal da ngaa mel ni gaynde goo xam ne yaa ngi bëngee. Xarajta min jolofin lillahi fi safarin akrim bihi safaran qad xaaza kulla yad. Xarajta fi sabti fi shahri rabiil duha bi jaysashin wa li Jeewal jitta lay sëlëj. Gaynde buy bëggee foofee la wax seen bëggee ko na ko keroog bi sama maaru jël fas wi ne tel Iblis ci boppam laa seen muy xawee Iblis. Sëñ Tuubaa nee na Iblis laa seen muy xawee di wax ne mbër mu fi mas a ñëw damaa yónnee ci yow, waaye kii kenn doyuma ci, maa koy songal sama bopp. Sëñ Tuubaa ne may ma di ko joxal bi naan ko doxale naa Yàlla sama diggante yow, hasbunallahu wa ni'mal wakiil. Sëñ bi ne ko foofee laa gis Iblis di dellu ginnaaw ni xar muy gañ, di arrière, di jël élan, di riir riir mu am doole na ci samay tànk tel moom Iblis na det ma ne ci doxam nii, mu ne wóoy ca kaw na ma teggal lu tàggoo tànk yi ma mës a dugg yaa ci gën a sewle waaye yaa gën a dëgër. Nee na foofee laa xamee ne tàggoo naa ak moom te ay yesa minni llahu inda jeewali Iblisa isnaadaytuhu bi yow. Bu dee nasaraan bi mu waxaat ne billahi faaraqtu nasara jeewali wa gayri qat'an bila tanawuli. Giñ naa ci Yàlla te Jeewal laa tàggoog nasaraan bi bila tanawuli te yoruma genn gànnaay. Kon 18 fan ci safar ku koy màggal Yaa ngi màggal victoire bu rëy bu Yàlla may Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa moomu nu am nag, ku am sëriñ bi da ngay xam li nga am lu mu doon. Benn jaam boo xam ne li Cheikh Mamadou Mountakha wax, Sëriñ Tuubaa da ko boromam jaral, musu koo jaral benn jaam. Daal na wax naa ko ba noppi, wax naa ko ba noppi, te du ma ci dellu ginnaaw, lu ma ci fekk fekk, lu ma ci fekk baax. Kon ku am Sëriñ Tuubaa xam li nga am lu am solo la. Sëriñ bee raw ci lépp. Sëñ Moulay Bousso moom Sëriñ Mbàkke Bousso nee na ida stabaqa al ubbaadu kaana amaamahu. Nee na jaamikati Yàlla yi bu ñu fexee wuti seen borom, Sëriñ Tuubaa nga ca kanam. 75 la dund, mës sa tiim, mës sa faat waxtu, mës sa juyoo boromam, mës sa tooñu jaam, mës sa fayantoo ku ko tooñ baal na la. Amul lal bu muy tëdd, mboolem mu baaxaat yi ko lew sax da ko jaay. Moo tax mu ne bu jaam Yàlla yi jëmee ci seen borom, Sëriñ Tuubaa nga seen kanam. Waaye fi matti xayril xalqi qaydul awaamidi, bu dee tagg Rasulullah boo ko doon dendaleeg gaa yi day mel ni ab kursu naari góor ñu jatal yépp tënk leen bàyyi leen na muy daw wiñ tënkut nu muy rawee yim tënk la Sëriñ Tuubaa rawee ku tagg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo tax Sëriñ Tuubaa waxal boppam ne qaddamani llahu ala alquddaami bil muntaqa al musabbit al aqdam. Yàlla ci boppam moo ma sempi jiital ma ca mboolem liggéeykatu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon moo raw ci tagg Rasulullah taxoon na li bind bu bindoon Mawaahibu Naafi' fi madaa'i Shaafi' Muqaddamatul Amdah fi Mazaayal Miftah, wala mu bind Jazbul Qulub. Ñetti xasida yi képp ko Sëriñ Tuubaa bindoon mën naa yor jamono ci feesaay yu mbindam ak tagg gi Yonent bi alayhi salaam ak jubu mbindam ak teggini mbindam na mu dajalee. Waaye xoolal boo demee ca raiya looy gis, boo demee ca miimiya looy def, boo demee ca taiya, boo demee ca nooniya, foo dem rek fekk mu fees dell ca tamit tagg Rasulullah. Waaye laqad faaxa kullan fi salaati ala nabi, noonu la rawee ñëpp ci julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam. Jàngal Mafatihul Bichri, Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Nga xam ne jëmmi xasida gi ci boppam Sëñ Tuubaa moo wax Yàlla na ko tudde ko Mafatihul Bichri. Sëñ bi ko sammi hadal maktub Mafatihul Bichri, muy caabi sécurité, caabi mbégte ak àjjana. Mafatihul Bichri wal amni wal janna fi salaati wa taslimi ala muqimi sunna. Lam ci jullee ci Yonent bi doyal na sëkk bay julli. Wala Taysirul Asir, nga xam ne wajal xuruufi fawqa kulli amalin sawaxa yaa man li yaqul li amali, sama araf yi def ko mu kawe jëpp jëf yu baax yoo xam ne doon nañ ko jëf. Loolu doyal na ci boo xoolee xasidaam googu misaal ma jafe. Wala Jaalibatul Maraaxib nga xam ne fas test la. Xam nga xasida yi dafa am ab seetantal. Maraaxib fas test la bi sëñ bi, xam nga Sëñ Tuubaa yorutoon gànnaay bi muy jàmmaarloo nasaraan bi, waaye jees yi mu yoroon mooy xasida yi. Boo demee ci Limaahi Bachir loolu lay leeral: yamini ala al a'daai sayfun muhannadun fa man lam yusalimni yamut wa du xisi. Sëñ Tuubaa nee na sama ndeyjoor bi moo raw jeesi jun bocc ca noon ya, ku ma jëmmalut da nga dee, da nga am gàcce. Yemu ca ndeyjoor bi ma dumaa nasaraan yi, bi ma ko tàllalee simaamu sawi islaami fiiha fa man aba mu kusiya fi dunya udilla maan bisi. Yàlla dina ma tàllal ma tàllal, mu ne ma nosub jullit ñëpp teg naa ko seen loxo, ku bañ sa nekk tey gën la gàcce gar ko. Bi mu defee lu mel ni Jaalibatul Maraaxib, nga xam ne at mi lan la ci yéene, nawaytu fi seen yawm xidmatan tasu. Kon dafa am lu mu yéene bu ko préparé liggéey ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bi mu bindee xasida googu nga xam ne Maraaxib fastasi la, tam yóbbu ko ci géej gi sànni ko, suñ borom may ko tawféex yi, xasida gi ñëwaat ci moom te dara soppikuwul, dara yàquwu ci, te ka ko for def sàndarma bu tudd Moussa. Bi mu tàmbalee jàmmaarloo nasaraan bi diggante Wasilatu Rubuux ak jaani ak Hadaa'iqul Fadaa'il, day mel ni combattant yu tabbi ci aw xur di soqantey bal, di dóorantey jeesi ba seeni bal jeex, seeni jeesi yëpp jeex, ñu desal loxo yi kese war a jàmmaarloo. Mu andi lay sa mbir Rugal leen ci xuru nag yaa ayyuhal yahuudu wa nasaara baarastumul muntaqim jabaara. Xasida yooyu la leen tënkee. Lim julli ci yonent bi ci Jaalibatul Maraaxib doy na nga xam ne bégal ci rasulullahi sallallahu alayhi wasallam lay def waxtu wu nekk. Xasida boobu rek buñ ko wàcce woon ci jamono doy na sëkk sëriñ buy defaree, ndax xasida yi taxawaay boobu la taxawee. Kitaabati qaimatul maqaama cheikhin muraqin wa yahubul maqaama xatti yow yusilu muridu tarbiya li dil jalali wa muridu tarxiya. Kon sëñ bi faggu na yooya jumtukaay yëpp, boo demee ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam, boo demee tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi rek waay sëñ Tuubaa mii noonu dañu ne ko nikk, ne ko nankutum, ne ko katiyow, ne ko tarawees. Ku lay découragé loo ku ne moo la war a encouragé. Ku lay découragé loo ku ne moo la war a encouragé. Dof ci sëñ Tuubaa moom moo gën nit ci leneen, ndax boo demee ci moom moom dana la faj te dana ci ngay taxawalu te dana la sutural. Ku mën a fàtt dof nag xam ngeen ne nit taxul ñuy wax. Kon nun ñi am sëriñ bi dañ ko jàpp te dëgëral suñu pas-pas te dàq ko rek bañ koo boole dara te rafet jort ci moom it, ndax moo waxal boppam rajaa man yuhibbuni muhaqqaq inda alladi li amali yuhaqqaq. Yaakaar ki ma bëgg du tas, lim yaakaar rek lay gis. Kon suñu yaakaar ci Sëñ Tuubaa du tas mukk, du tas mukk. Kon Sëriñ Mor, bis bi ñun suñu xol set na ci ba ñu ñëwee ci suba, doyoon nañu ci it li coono yi bari bari, ñun yëguñu sax coono yi ndax mbégte bi bokk dajeeg yow ci bis bi am ko ci. Mbooloo mii ay caaxaan taxu leen a daje, dundal Sëriñ Tuubaa rek a tax mu daje fi. Kon kenn ku nekk yàlla na ci sëñ bi taxawu, dafa la ci ay tawfeex, dafa la ci ay ndimbal, ba liñ ci séntu lépp ñu mën koo amee niñ ko bëggee. Suñu xol sedd na, ñoo ngi leen di jaajëfal, di am mbégte bu baax ci waaw wax nañu ne sëñ Fallou moom sëñ Sidi ñëw na, moo ngi koy nuyu bu baax, di ko ziyaara bu baax a baax. Kon sëñ Mor, ñoo ngi lay sant, ñoo ngi wàcc suñu kàddu fii di sant ñëpp. Jotaay bi yàgg na te yitte yi bari na. Sëriñ Bachirou moom Cheikh Abdoul Khadir noo ngi koy dal di santaat bu baax. Ku la fonk la, wax naa la ko sëriñ Mor bi ma koy wax ci bëccëg. Sëñ Bass dafa wax ne borom pëstéef yi mel ni sëriñ Mor mii rek moom la sawar a jaxasoo, te loolu wane nga ko ci jotaay bi, ndax ku xam tey ni mu xate waaye teewul mu bàyyi lépp ñëw fekk si la. Kon noo ngi lay gërëm tey fekk suñu kóllëre, di sant taalibe bi yëpp, di sant waa dëkk bi yëpp. Ba fekk nu baal naa ko nu it, ndax barki démb ba léegi noo ngi ci àll bi, te suba dafa am kilifa bu mag bu nu yónni Dakar, ñu war a dem ca yitte. Waaye bu ñu ñëwoon teew ànd ak sëñ Bachirou, kàddu yi ñu yëkkati woon rek doy na. Waaye daal am ngeen jëwriñ ju mat jëwriñ. Jamono bii ñu toll moom oto yomb na, mais oto bu mën a dem moo jafe. Te sëñ Tuubaa moo ne fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aqsin fasal. Oto bu baax na day am moto bi ne kees gi mën naa jag, ñu tollee ko peinture ko ba mu bees, te boo déparé doo yegg, pneu yi day usé te moteur ba du baax, saxaar rek lay nekkee. Nga ne kuy jóg wala ngay ànd, da ngay ànd ak kuy dem. Wootekat yi dañoo bari ci yoon wi. Jëwriñ ni daayira ngay doon ba yàgg nga beru di cheikh, baa ngay waxtaan ba yàgg kol di wut koo yilif, baa nga jàng ñaari téere rek di ming, defe ne mbooloo war na laa topp te xamoo foo jëm, xamoo foo jëme ñu la topp. Ab sëriñ koy caaxaan. Kuy lonk da ngay lonk ci lu wér. Xam nga ne dee ñu suur la ci bàmmeel naan yàlla na ko yàlla fay jëfam, loolu dafa wóor. Gaa yi niñ nekkee buñ leen ko fayee am na leen du leen arrangé. Man de nañ ko ñaanal yàlla na ko sëñ bi taxaw rek teg na ko, waaye ay na ko yàlla fay jëfam moom, ah damay bañ ñu contrôler ko yu bari yàqu. Loolu wóor, nit di liggéey di la jox nga bu juree tudde la ba di taw te nga dem lépp ñu suul nga ne yàlla ko yàlla fay jëfam, loolu ñëpp ko man, loolu yomb na. Nga da ngay garanti ne mag ñi daan def teg nañ ci loxoy diw mu teg ci loxoy sëñ Tuubaa mu laaw kay nga xam ne yaa ngi ci fu wóor foo nekk. Loolu nag li la koy may nga jokk ci kuy dem, waaye booy def ku jóg nga ne ko yow Wootekat yu bees yi, dëkkukat yu bees yi ci yoonu murit, li ma leen wax, doo xam ku leen defar ak ku leen seexal. Ñuy kopp koppal gone yi, nga xam ne da ngay gis jëwriñ joo xam ne bu ñu ko defee jëwriñ ni daayira du yittewoo mukk liggéey ba ak góor ñi, jigéen ñi rek. Ñaar jëwriñ, jëwriñ, jëwriñ. Xam nga ne mbooloo moo xam damay wax ne bari na ñooñ mbooloo mañ dugg, bañ te duggagul daawuñu tox, bañ te duggee lañ tàmbali tox. Kon ndax dañoo defaru? Waaye ndaw loo xam ne dañ daan wax moo naan toj nawetaan yi, ndaw loo xam ne dañ daan wax ne fuural yi ak kole dara yi moo ko daan toj, daje ku mel ni sëñ Mor Diagne mu yar ko, tërbiyee ko, foo ko fekk xasida lay jàng, jomb naa taxaw fu ñuy foyee ka caaxaane. Loolu moo di defar, loolu moo di ak defar. Te nit du caaxaane boppam, ku la mënta defar da ngeen di tàggoo. Sëñ Tuubaa nee na: wa man ala xayril ilahi dallaka fa firra minhu innahu adallaka. Ku la wunut Yàlla, seen leen na tàggoo, da lay réeral. Waaye xam ngeen ne koo xam ne daawoo jàng xasida, tey day dem ba di mokkal Nuur, di mokkal Taysiir, di mokkal Bichri, di jàng Jaalibatu, foo toll yaa ngi dox ci sëriñ bi, yaa ngi yéeg. Kon ndaw ñi, buñ sànq suñu temps, buñ ko jëmee ci fenn, buñ gestu yi ñii bañ ku amul sëriñ. Gis nga ku bëgg a dagg rang te kenn doo rang, sa xol ay jeex. Sëñ Mor mais lay maamam liggéeyaloon Sëriñ Tuubaa, moom mënu ko yàq ba lay jëf di yàqoo ca fa mu bàyyi ko woon. Ndax jërëjëf Sëriñ Tuubaa ju nekk deret lay topp di defar nit te du tàggoo ak moom. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la te xam ko bu baax. Ñii di wëreelu ci ginnaaw naan Yàlla sunna defaluñ diine dara, njaañ gii boo ñëwee ñaata sooroor ngay seen mu jolli. Ba ne woon kaamil bi lañ ko bind, léegi ñu bind kaamil Alxuraan bi. Ay ndaw fi taxaw di naafila kaamilu Alxuraan. Ñii nga dégg ñuy ñàngal ne ci réseaux sociaux yeeg télé yi di sànni xeer ñëpp, 4 mètres carrés bu yegg amuñu ko. Foofu waaye nekk Dakar doon ko loué, boo góorgóorloo ba am fooy jàngalee ak financement lay doon. Nga jàpp ne ci internet bi di xaste ak a bañ naan da ngeen a dof ak sëriñ si liggéeyu, sëriñ see dàq liggéey, sëriñ si ñoo dàq liggéey. Sëriñ boo dem ma nga daara joo xam ne ay téeméeri donga nga fa yoo xam ne seen ndey du fa indi saaku ceeb, seeni baay du ko fa indi, sëriñ si di leen dundal, di leen yar, di leen yor, defar leen bañ mënal seen bopp, mënal seen njaboot. Sëriñ soosu bu liggéey toon nu ñu mane lool. Demal ci biir àll bi, sëriñ seen gor dëkk yi, gor àll yi. Sëriñ boo gis am na dëkk, am daara di defaru nit. Ku mënta liggéey doo defaru daara, doo defaru nit. Ñoom ñiy liggéey, ñoom ñi jàpp ne dañuy liggéey, luñ def? Luñ def? Kon nag boo leen toppee dégg ñu naan nangam du dëgg ak kita tagat ak nafiq ak mën a fen. Mi ngi yem ci nangam niw ci Alxuraan, nangam niw ci Alxuraan. Léegi mbokk yi, yow mbokk mi yaa ngi may déglu, yow mii ngi di seetaan, nee nga nangam niw ci Alxuraan ba noppi te mënoo firi alif laam miim, mënoo firi xëy miim, añ maa ngi si xaaf tafal ko yaa mënoo ko firi. Léegi bu ñu waxee allahu a'lamu bi muraadi, Yàlla xam ne ci nam ba noppi ne niw ci téere, yaa yabaate. Ndax yow xamoo li ngay wax mooy alif laam miim bi déet, xamoo mooy xaaf, xamoo mooy saaf, xamoo lu mu doon, xamoo ko ci rek man nga ko wax. Mbokk yi, weddikat yii di kitaabu wa nangam yépp, boo bëggee dégg sunna, ilallahi bil qur'ani wa sunnati allati hadati saraftul kulla wal qalbu xaashi'a. Waaye koo xam ne la ngay sol sax du jot, wala ngay soli wax, koy mandargaal ne mën naa la yóbbu fenn foo jëm. Xanaa amatul luñ wax, wala lu ñu amut ku bind ñoom ñu wax ca. Looy wax nga ne du dëgg, looy wax nga ne bokkaale, shirk, shirk, shirk. Waaye la ikraha fi diin qad tabayyana rushdu minal ghayy. Diine amatul forcé, Yàlla ku neex doo ko gëm, bu ko gëmul du ca sax. Nun Sëñ Tuubaa lañ ne dara lu mu dal baax na. Bu ëllëgee bu ñëwee ba yawmal qiyaam ñu ne ñu yéen Yàlla Sëñ Tuubaa amu leen dara, ñu dem dëkk sawara te bëgg te xam ne lu mu defal fii yow doo ko àjjana. Li nga am fii boo demoon àjjana yi doo ko am yow. Waaye ab murit du yox yoxi, ab murit du doon koo xam ne am ay sikki day génn rek tàmbali di la nappa. Yoon wi sax gis naa ci ñu bokk ci yoon yoon di soboote doxinu yoon. Ay nangam Sëñ Tuubaa waxu ko, li Sëñ Tuubaa waxutoon bari na. Li Sëñ Tuubaa waxutoon bari na. Sëñ Tuubaa daa waxoon kenn boo gisee diw toogal suuf bàyyi mu toog ci wala waxoon kenn. Sëñ bi daa waxoon kenn wuyoo sant kenn. Waaye da ngay xam ne ki la defal loo mën boo des gor, Te bëgg Sëñ Tuubaa, boo ne bëgg naa Sëñ Tuubaa, bu ne njaboot Sëñ Tuubaa, sa mbaxana ci suuf, saw yaram ci suuf, loo am jox ko, warmaal ko, waggar ko, ndax bala Sëñ Tuubaa di demal géew, sa maama ngi fi lébu fenn. Kon boo des gor, boo séenee lu bokk Sëñ Tuubaa, waggar ko. Bi Sëñ Tuubaa dem ci géej gi, am ñun sàmm lañ fi nekk woon, ñi ne fi di bay, ñii ne ci seen bopp di kopp koppali mbooloo. Sëñ Tuubaa képp ne xusuur yi xalat wal ahlu anni tafaaraxat li madaxi alladi anhul madihu qasir. Kon ñun dañuy waggar waa kër Sëñ Tuubaa yi. Bu dul waggar sa kilifa yi, yaa xam. Boo amul kilifa bay waggar, yaa xam. Ab murit day dëgër bopp. Gis nga booy dox ci internet bi ba gis weddikat yooyu bañ toog naan nangam bokkaale la, nangam du gëm Yàlla. Waxoon naa leen fexee la wut kaasu kafe bu tàng teg ci wetam di ko déglu, jël sa temps nag seetaan ko ba mu wax ba yegg nga buux ko buux bu dëgër, yëngal sa bopp na jërëjëf Sëñ Tuubaa. Du la ko weddi mukk. Te billaahi wal kitaabi, ku la ci tëwee na ñëw ci moom la bëgg, te mënul boppam dara ba di la yóbbu fenn. Naan lànk luy dal ko ànd ak Serigne Touba, Yàlla na mu dal. Luy dal ko ànd ak Serigne Touba, Yàlla na mu dal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.